Kaay, kaay taxaw si. Voilà, dama gis booba léegi yaa ngi yor sa mbuus di wër, tu di ku naan def ci mbuus bi patriote nga, ku naanul def ci mbuus bi nangam. Tey depuis kañ nga commencé lii di for mbalit yi au niveau du stade, ak lan nga ci jub?
Depuis Arena ba.
Oui, xamee naa la.
Depuis Arena ba. Depuis Arena ba laa commencé, parce que Seydina Ousmane Sonko dafa am ci lu ñu woo. Ñun woowuñu ci mu woote ñu ñëw rek fees fi te duñ am njëriñ. Ñun mënuñoo yëkkati 100 francs jox Ousmane Sonko. Lenn rek lañ ko mënal, mooy li mu bëgg ci réew mi, mooy réew mi set. Voix am fu mu mënul yegg wala moom instant bi nekku fi pour wax loolu noonu, ñun mën nañ ko waxal. Ousmane Sonko man benn jëmm la boo xam ne man toujours damay laaj kii lu mu doon, parce que ñun xamuñu ko. Lii ñuy def nii, ñun ay sénégalais lañu, fii la ñu dëkk. Stade bii nii tey bu salté, Kër Massar ga ma dëkk salté, ah kan moo koy yëg? Sunu xaalis la ñuy génnee di ko fay ñii pour ñu koy nettoyer. Mais est-ce que sénégalais bu nekk boo setee, boo naanee jël def sa poche, gis poubelle sànni ko ca, est-ce que danañ ne réew mi dafa salté? Duñ ko wax. Kon sénégalais yi nañu gën a gëm sunu bopp, bëgg sunu réew. Xam nga lan moo lay won loolu? Tey ku fi jugee dem France wala États-Unis wala Angleterre, doo naan rek sànni ci mbedd mi.
Rwanda gu jege gi rek.
Rwanda gu jege gi doo naan sànni ci mbedd mi. Mais lan moo tax ngay mën a nekk ci àll bi, boo lekk boo naanee respecté waa réew boobu, te boo ñëwee sa réew mel ni ab mbëbës di naan di sànni? Ab patriote du mel noonu. Ñun lenn la ñu gëm, mooy Ousmane Sonko ci lim ñuy woo, mooy lan? Bëgg sa réew, jaamu Yàlla te liggéey. Man mii di wax ak yow, sama caabi place a ngi nii. Barki yonenti Yàlla Muhammad, damaa ubbi sama place, toog ba mu yàgg ma ne Seydina Ousmane du woote may toog fii di liggéey. Barki Alxuraan, ma tëj sama place, dawal sama moto ñëw gaare. Xaaruma ci Ousmane Sonko 100 francs. Billahi wallahi, patriote bu jugee woon fee ñëw ne ma kaay ma financé la, ma ne ko mën naa liggéeyal sama bopp, parce que man la ma doon daj démb ba tey jii nii loolu laay daj. Ceeb du seer ba ma jooy, maa ngi liggéey. Courant du seer ba ma jooy, maa ngi liggéey. Ndox du seer ba ma jooy, maa ngi liggéey. Sama appartement maa koy fay te mosul ba ma ko dala fay yàgg na kat, mosuma koo fay si gouvernement bi, déedéet, yàgg naa ko fay. Kon réew mi li ñuy wax mooy ñun seen jeunesse bi li ñu woote mooy liggéey, jaamu Yàlla. Ousmane Sonko nag dane nañu patiente. Patience bi xam nga fan nga koy jàngee? Man nguuru Macky, nguuru Abdoulaye Wade laa xaw a xam dara, laa xaw a xàmmee. Nguuru Macky Sall na fekk ma xàmmee. Nguuru Abdoulaye Wade lan lañ doon dégg? Ñii ay millionnaire lañ sàcc ay millions millions, loolu lañ doon dégg. Nguuru Macky Sall ñëw, lan la ñuy dégg? Ay milliards. Man de yéex naa xam milliards, mais bañ ma ne waxee milliards ne ma 50 ans, chaque jour 50 000 di nga ko dundee te dina des 30 et quelques millions, laa ne kat jóg jot na. Sa bakkan bii nii lenn la. Man de li may def nii xaaruma ci Ousmane Sonko pour mu neex ci man. Damay ñaan Yàlla sama doom ah ëllëg bu ñëwee fekk réew mi normal. Loolu laay ñax, loolu laay xaar ci Ousmane Sonko. Man projet bii nii xaaruma ci gis sama bopp, parce que ñi ma tardeel man xam nga kan moo ma tardeel? Ablaye Wade, Macky Sall ñoo ma tardeel, ñoo waroon ni defar sama avenir. Man nag Sonko boo gisee ma bëgg ko, am ci moom yaakaar, topp ko, di rey sama bopp ci moom, samay doom ak samay raq, xale yi nga xam ne tey ñu ngi ci école yi di def CI fii ak 10 ans, fii ak 15 ans, ñoom ñooy nekk fi ma nekk. Man ma nekk màgget bu ma fi Yàlla bàyyee ma nekk mag. Mais tey jii nii ñooñu noonu tey ñoom ñoo mën a defar suñu ëllëg. Ceeb bi ñuy wax, courant bi ñuy wax, ndox mi ñuy wax, lépp law ci àddina bi, Sénégal fépp fépp fépp, tool yi dox, ceeb bi yomb. Ah kan moo ciy nekk? Kan moo naan man ko lii laa woon, fii laa bokkoon, faralu moon Sonko? Tey jii nii bu courant bi yombee, est-ce que dañ naan patriote yi kese la courant bi yomb? Ñëpp la. Maanaam ñi nga xam ne tey jii nii dafa am benn occasion sax bu ma bëgg a waxaale, mooy ci wàllu télévision yi. Ngir Yàlla ak jëmmi rasulillahi, ñun seeni nawle lañu, donte nag wéroo leen, mais def nañ leen ay nawle. Mais am na ci loo xam ne journaliste si li ma jàpp warul far, même boo faree dal wax dëgg, parce que nit kese lañu. Mais man mënuma comprendre télé yoo xam ne tey jii nii Ousmane Sonko bu waxee ñu ne da warul wax, bu noppee ñu ne warul noppi, bu feebaree ñu ne warul feebar. Maanaam Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne ñoom dañoo bëgg ya maanaam Yàlla def ko lu mu defalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun lan la ñuy toppee Serigne Touba? Lan lañ ko doon toppee? Est-ce que dañ ne Serigne Touba moo dàq jàng alxuraan? Déedéet, toppee wuñ ko loolu de. Est-ce que dañ ne Serigne Touba maanaam dafa neex baat? Toppee wuñ ko loolu. Seydi Hadji Malick toppee wuñ ko neex baat, toppee wuñ ko jàkka jàng alxuraan, parce que ñun dégguñu fu ñu jàngee alxuraan. Mais ñun dégg nañ ay xale yu ndaw tey ñu ngi jàng alxuraan yu neex. Mais lan lañ leen toppee?
Parce que dañoo ñëw daan ne ñun tubaab du ñu yilif, dëggal seen bopp. Gëmuñu lenn lu dul diine, gëmuñu lenn lu dul der bu ñuul, gëmuñu lenn lu dul Sénégal. Ñun dafa am benn taar bu ñu am, taar bi ñu am noonu. Barke yonenti Yàlla Muhammad, képp ko taxaw di saaga Ousmane Sonko, bu Seydi Hadji Malick doon dund, Seydi Serigne Touba di dund, Maam Cheikh Ibrahima Fall di dund, mag ñu baax ñu doon dund, Maam Baye Niass, barke Alquranu Karim, ñoom ñëpp dañ leen laan puusal, jël Ousmane Sonko teg seen wet, parce que Ousmane Sonko nekk seen i tànk. Parce que ñun ya yàgguñu fi de, waaye nag histoire fekk nañu fi. Ban premier ministre wala ban président lañ mos a am bu amee yar nii? Ban premier ministre lañ mën a tegal kaamil mu tari ko moom jeex? Mosuñu koo am. Mais léegi lan moo tax ñun ñu bëgg ñoo def ñun ñoo xam ne ñun duñu dara? Sénégal mooy ñoo xam ne dafa bëri naafeq, te naafeq googu noonu war nañ ko jëlee tegee ko ne parce que xale yi màgg nañu. Xale yi ñu daan jox tiset, daan leen jox sandwich, daan leen jëndal essence. Barki Alxuraanul Karim, du xale yi nii. Ousmane Sonko man su ma woowoon, barki Alxuraan, mu ne suba damay dem Tamba, ne ma 5000 la ngi nii essence, ma ne ko bàyyi naa la.
Kon ne amatu fi.
Barki yonent Yàlla Muhammad, fii may waxee yow sama pochette a ngi nii. Nee naa la place laa yor, damay liggéey, xaalis laa yor sama poos, xaalis laa yor sama poos. Damaa tëj sama place. Lan moo ko waral? Ku sell ki te li ma woo du dara de. Barki Seydina Mohamed, bëgg Sénégal, tëdduma ñi may fay, nekkuma ci martaatu kenn. Ngeen baal ma ci kàddu gi, déedéet, du ma waxal nit dara, man topp ma kenn. Yàlla sunu borom laa gëm, sama ndey, sama baay. À part kooku noonu, bu ma ci génnee kilifa diini, Seydina Ousmane ci topp mooy première, barki Alxuraanu Karim. Kon ñun lenn rek la ñuy lancé, man jeunesse bi, xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi am 17 ans, 18 ans, comme genre booy yi, lenn rek laa leen di conseillé: bu ñu déglu kuy wax lu bon, bu ñu déglu yàqkatu der, na ñuy déglu mag ñu baax ñi. Maanaam tey doo déglu Serigne Touba si xasidaam yi li mu ciy wax, déglu Seydi Hadji Malick, mais foofu sax dafa sori. Nañu déglu Cheikh Ahmed Tidiane, déglu Serigne Salim Mbacké, ñi nga xam ne ñoom jeune ak xale ñoo leen gën a loolu. Loo gis Serigne Mansour Sy, man dama am sens toog ak Serigne Mansour Sy ba may nekk daara ja Tiwaawan. Lan la ñu doon wax? Maanaam gis nga bisimilah bii ma la jox nii, boo ko jàngee na nga ko war a jàngee, ëllëg doo ñee kenn, parce que loolu noonu mooy yar. Sénégalais ñun nañu gën a gëm suñu bopp, suñuy doom nañ leen yar, buñ leen bàyyi ñuy def lu leen neex wala ñuy topp di challenge si ay wax yoo xam ne baaxul. Challenge si wax yi ñuy wax baaxul. Nañu respecté suñu bopp, respecté suñuy kilifa. Ousmane Sonko nag, benn du ma la conseillé, amuma lu ma lay conseillé, mais lenn rek laa lay wax: jeunesse bi ñii ngay gis nii yëpp ay karaw ñuul lañ yor. Ñun ñoo doon ànd ak yow Tamba, ñoo doon ànd ak yow Thiès, ñoo doon ànd ak yow Mbour. Élection législative yi, man sama engin laa yor, sama moto laa yor. Barki Alxuraanu Karim, chaque jour 12 000 lay sol. Fépp fu Ousmane Sonko teg tànk, ma teg fa sama tànk, te xaaruma ci moom dërëm, te teewul yàqulu ma sama liggéey, mosuma kaa jooy. Kon Ousmane Sonko, ñun jeunesse bi ñu ngi sa ginnaaw, lépp loo ñu digal ñu def ko. Man de waat naa ko si Yàlla ne moom loolu laay tëjee. Boo ne woon watu leen, barke Rasulillahi, léegi sama karaw gi dëñ, ma takk ko indil la ko. Waaw, lii dama koy jënd.
2000. Voilà, jëndal ma ko, sama kii la, jëndal ko, jënd leen ci écharpe bi.
Waaw, dinañ jënd, loolu du problème, dinañ jënd.
Alors
dinañ jënd. Bon, asalaamaaleykum.
Jàmbaar, nuyu naa Tur bi ak sant bi naka la?
Maa ngi sant. Pape Sané laa tudd.
Alors Pape Sané, bientôt ngeen def 2 ans ci bopp réew bu Sénégal, daanaka vous êtes à 18 mois. Tey jii raaroon na ngeen gis Ousmane Sonko muy def meeting ak lu ni mel. Tey jii woote na le 8 ni ki suba ngir yëkkati kàddoom, nee na état lay waxtaane. D'abord meeting bi, période bi, tout ça, nan nga jàngatee xew-xew?
Waaw, loolu yëpp xéewal la rek, xéewal la, parce que Ousmane Sonko yàgg na toog, kenn déggu ko mu wax. Te Ousmane Sonko bu wootee rek nga xam ne am na lu xew, am na lu mu bëgg a dégg wala am na lu mu bëgg a wax, am na lu ko neexul aussi. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Ousmane Sonko yàlla na wootee bii nii ñi amee fa mbette, bu ñu am dara lu naqari patriote yi, parce que dañoo jógee foo xamante fu difficile ñëw fii nii. Tey Ousmane Sonko falu, kon normalement tey Ousmane Sonko ak Diomaye dara waru leen jaxase. Ma am benn message bu may lancé bu ndaree pour monsieur le président. Démb rek am na benn kilifa bu ma woo Ziguinchor, mu ne moom depuis démb ba léegi moom lekkul naanu nde dafa tiit, ndax Ousmane Sonko képp xam na ko, bu wootee rek am na lu ko métti. Te Ousmane Sonko daf ñoo lancé, mu ne dafay wax ci gouvernement, wax leneen ak leneen ak leneen. Loolu moo tax ñëpp tiit. Man boo gisee ma teel a ñëw, am na ñu war a jógee Ziguinchor ñëwut fii tey, loolu moo tax ma ñëw xaar leen fii. Mais ñaan naa Yàlla, bu fekkee Ousmane Sonko mag président Diomaye am nañu problème, nañ ko régler balaa Ousmane Sonko ñëw fii. Ousmane Sonko bu tegee fii tànkam mu wax loo xamante ne lu safaanoo moom ak président Diomaye, Du neex Diomaye.
Nga jàpp ni patriote yi attanuñ mu taxaw fii di wax ay mbootu xew seen digg?
Attanuñu ko. Bu yeboo ñu yokk ay ambulance. Ousmane Sonko bu waxee problème moom ak Ousmane, moom ak Diomaye, nañu yokk ay ambulance parce que ñi fi daanu dinañ bëri. Loolu man lu ma leer nañ la. Ousmane Sonko ku ko laal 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 Sénégal. Ousmane Sonko mooy Sénégal. Mu neex leen mu naqari leen, Ousmane Sonko mooy Sénégal. Diomaye nag bu mu déglu ñamante dañoo ñëw dugg ci léegi léegi nii ñu wax ñoom ñoo xama As xama Moustapha. Ñun xamuñu As, Ousmane Sonko la ñu xam. Diomaye na fàttaliku démb moom ak Ousmane Sonko ñoom ñoo nekkoon ci kaso bi, ñi génn ñoom ñaar ñi campagne, Ousmane Sonko topp ko, mu ne ko ensemble, mu may ko ensemble, lu mu bëgg Diomaye am na ko. Kon seetaane bu mu jaar seen diggante, dañ ko ñaan Diomaye. Dañoo jógee fu métti te Diomaye bu buggee ñu delluwaat fu ñu nekkoon, billahi walla tala na laal Ousmane Sonko, dina gis lu métti. Réew mi de dellu fu mu nekkoon. Ñun pare nañu lépp. Gis nga xale yi yëpp, ñëpp a tiit. Man su ma wayee tiit ma damay fen. Man Ousmane Sonko laa bëgg. Ousmane Sonko bu amee nakar damay am nakar, te xam naa bëri naa ci morom. Ousmane Sonko tey bu waxoon de benn nit laa bëgg ñu sacrifier ko pour réew mi am jàmm, ma jox ko sama bopp. Est-ce que xam nga lu may wax? Kon Diomaye, ngir Yàlla, bu fekkee am nga problème ak Ousmane Sonko, ñu ngi lay arrêté de, ñu ngi lay arrêté. Woo Diomaye, woo Ousmane Sonko balaa mu teg fii tànkam, ngeen régler seen problème. Wasalaam, loolu laa am lu ma lay wax.
Suba en tant que patriote, am na looy xaar lu ay questions yu ne sa bopp yoo bëgg mu waxtaane ko wala?
Man am na lu may xaar ci Ousmane Sonko lu bëree bëri, parce que réew mi gis ngeen fu mu toll, lépp a dëgër, ñëpp ñu ne dëgër na, ñun sax patriote yi xam nañu dafa dëgër. Kon bëgg nañu Ousmane Sonko ñëw jox ñu lu leer lu muy teg ci loxo bi, parce que nee na naa leen waxtaan ci gouvernement bi, ñun loolu rek la ñuy xaar. Te xam naa ne am na lu mu jot a teg ba pare. Ñu ngi dégg pétrole, gaz, gasoil, essence, loolu yëpp dégg nañ dinañ ko wàññi. Dund bi ñu ngi koy wàññi ba léegi mais doyul. Kon suba ñu ngi xaar ci Ousmane Sonko ci lu xamante ne Sénégalais bu ñu ko déggee lépp dinañ kontaan.
Alors après, dernière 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 question, am nañ benn information comme quoi ñaxtu national bi waroon a opposé lii, dañ ko interdire finalement. Nan nga gisee loolu?
Mais c'est normal. Ñoom lan moo tax ñuy tibb tànk Ousmane Sonko? Bu ñuy posé nañuy bàyyi ba Ousmane Sonko bu paree ñu def ko, wala ñu def balaa Ousmane Sonko di ko def. Mais Ousmane Sonko bu wootee problème la, ñoom tamit ñu ñëw wootee. Xam nga loolu di kilifa, kilifa da ngay mot kilifa, nit da ngay ñeme li ngay def moo gën. Ousmane Sonko, est-ce que mus ngeen gis kii woote meeting moom mu ñëw woote fee? Jamais. Loolu mooy maanaam kenn du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du ñoom. Nañuy bàyyi sa yi ñuy def, nañuy bàyyi diaboliser Sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo yeewu, Ousmane Sonko dañoo yee. Loolu mooy yoon. Amul benn xoolal xale yu ndaw yi. Est-ce que Ousmane Sonko bu ñu ko gëmuloon gars yi nañu teg fi? Xoolal naaj bi ni mu tàngee. Nañu wante dëgg, nañu gëm seen bopp. Bu fekkee ñeme nañu, nañu gëm seen bopp, ñu dem liggéey moo gën. Ñu bàyyi tibb tànk baaxut. Jërëjëf.
Da ngaa tiit quand même.
Kontaan naa ci yow. Kontaan naa, dama tiit, dama tiit de. Ousmane Sonko bu wootee rek nga xam ne am na lu mu bëgg a wax. Yal na wax jàmm. Ousmane Sonko de sulli mbooti yëpp. Bépp député bu xamante ne da ngaa war Ousmane Sonko, suñu député Pastef laa wax de, député Pastef laa wax, ñoo xamante dañoo war Ousmane Sonko dem ànd ak coalition Diomaye, dinañ digale ak yow, nañ digale ak yow. Ñoo la wax, ñun dañoo pare pour tout nag, dañoo pare pour dee aussi. Ousmane Sonko bu waaye dee leen tey, man damay rendi sama bopp, dégg ngeen waa kay.
Alors papa, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi naka la?
Moussa Diokou.
Alors papa Moussa, amaana muskalaf nga, naaj bi tàng na, metti na. Suba lañ dëgmal le meeting de Pastef le 8 bi nga xam ne dëgmal nañ ko, Ousmane Sonko moo ko woote. D'abord à 24 heures nga teew fii, lan moo waral teewaay bi ci bés bi amaa mu ñëw?
Man daal Yàlla moom moo bëgg loo Sonko. Sonko te dama koy mus naa ko jox loxo benn yoon Fass Mbao, mais à chaque moment maa ngi koy gis ci samay nelaw. Séddee naa ko ñu bari ci kilifay Pastef. Dem naa ba seeti Cheikh Bara Ndiaye këram fale cité enseignant, ndax li ma gis ci Sonko mu jaaxal ma, ma dem di ko questionner Cheikh Bara Ndiaye. Te bu ma sañoon loolu du li ma ko laaj, li ma laaj Cheikh Bara du ma ko laaj Sonko directement laa koy wax li ma ko gisee ci ay samay nelaw.
Da nga gént gis ko?
Dama gént gis ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Te non, du ma ko wax Cheikh Bara, wax naa ko waaye dootuma ko wax keneen bu dul Sonko. Waaw, te am na ci temps yale gisaat naa ko ci beneen manière. Waaw, Sonko daal jaral na ma lu nekk. Bu ma fekkoon ci sama ndaw, xam naa ni heure bi dee naa. Waaw, moo tax gis nga keroog bi ñu ne suba la élection législative boobu la laa daanu AVC daanal ma.
Loxo bi, loxo nde camiñ ak tànk camiñ ak sama lami tey, mais teewul bi ma demee hôpital ba awatani dem naa voté. Waaw, dañu ma tere dem, mais dem naa voté. Jar na woon ma dem ba ci bureau ba ma daanu. Waaw, Sonko daal, il faut que nit ñi xam ne que Yàlla day maye, c'est-à-dire nit moo dul nangu, mais boo seetee si sa bopp rek da ngay xam ne ki Yàlla day maye. Gis nga Sonko, boo ko laalee, même bu ko yëgulee, nit ñi balaa beneen jamono da ngay gis tolof tolof ci sa côté. Nañu moytu, c'est-à-dire Yàlla mooy maye. Man du ma dara, du ma sëriñ, mais léegi-léegi ma dox ci mbed mi ba nit ki woo ma, kilifa nee ma ñaanal ma, te du ma dara. Damay bañ ba son ma ñaanal la, Yàlla moo xam. Waaye Sonko balaa nga koy xam, gis nga man jaakaar naa ko Sonko, man ma jox ko loxo, mais ba léegi mënuma laa wax dafa gàtt wala dafa njool. Man dafay mel ni ñey moo taxaw sama kanam, xaw ma lan la.
Alors am ak kàddu yooyu dénk président Diomaye, ndax dañu wax Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, instant bi Diomaye mu président de la République.
Man bu ma sañoon, bépp patriote, muy xale, muy ndaw, muy président, muy ministre, na ñëpp juboo pour ñu mën a jot li ñu bëgg. Loolu juboo rek moo ko kii, waaye mënul ñàkk parce que depuis jamono yonent bi yooyu day am yi ñuy wax fii, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye loolu fii la ñu ko fekk, fii la ñu koy bàyyi. Waaye mais na ku nekk xam li koy njëriñ. Sonko daal, ku ko trahir ku nekk da ngay gis.
Gis nañ opposition bi bëggoon a ñaxtu, ñoom tamit ñu leen du ci dal, ay nañ leen ko ndax peut-être amaana meeting bi ñi ñu njëkk a organiser le 8. Na nga gisee loolu?
Ke opposition dafa am fii? Opposition amul. Man bu ma sañoon ñu bàyyi leen ñu manifester.
Kenn ku ne gis sa doole morom.
Ma ne dañu am doole, dañu am fen. Boo bu dee balaa ngay atte xeex mooy ñaar ñi awa toolo doole nga mën a dugg. Waaye bu dee kii dina door kii, neel kii bul door kii rek parce que yaa ko ëpp doole, jeex na. Opposition amul fii. Opposition benn nit rek ngay kii, loolu opposition ban façon opposition? Ah waaw.
Am na solo, jaajëf papa.
Jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla may dund. Gis nga man bu jaroon fii ma nekk fii ba ilaa yow mi din ma dekk fii.
Suba da nga ñëwaat.
Du question damay ñëwaat, est-ce que du ma fanaan fii? Waaw, merci. Ok.
Moom militant la, voilà. Alors jàmbaar, nuyu nañu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen siyaare ñëpp waa Sénégal. Man Abdoulaye Cissé, ah man Koungheul laa dëkk, Diamaguène Koungheul. Waaye Yàlla daf ma dimbale, comme luy paa bi wax laay gën a dëggal. Démb am na si benn live bu ma ko wax, ñun Yàlla daf ñu may ku nga xam ne presque ñu ci bëri xamuñu ko. Yaakaar naa ne man de, xam nga, am na ñu ma dégg comme ku taxaw mu ne dafa tiit. Wallaay la xam si man awma lu may tiit, ndax damaa xam ci ki ma téye kan la. Est-ce que comprendre nga? Man dama xam kan la. Te et puis damay sant Yàlla, ndax tey ban ministre moo mën a Taxawu Sénégal en distance di wax ak Sénégalais yi te yow du téléphone? Kan la si Sénégal? Kan moo mën a teg kaamil waat ne loolu mën na ko? Premier ministre, man gis naa ko comme lu paa bi wax, xam nga, ak ñeneen ñu bëri loolu dal na leen. Man damay wax ak moom en distance te xoolal xawma ko, benn yoon laa ko gis meeting Kër Massar. Man Kër Massar laa dëkk, laa nekk, waaye Koungheul laa dëkk. Xoolal loo tax tey comme jarul tiit. Lu ma lay wax ni ku ko bëgg, Yàlla dana def li nga xam ne ni moo gën si man. Ku ko bañ, da ngay gën a sonn. À part loolu, 2019 maa ngi hôpital principal di fa liggéey. Après moom mu julli juma ak Macky Sall, Moustapha Cissé Lo, cinq boutons dans le cinq boutons. Macky Sall daf ko romb, Moustapha Cissé Lo romb ko, Ousmane Sonko ñëw sol ko 2019. Ma am si ay seede waa Casamance, maa ngi na génne sarax bi 2019. Est-ce que dégg nga lu ma lay wax? Xam nga loolu yàgg na. Ñu demaat 2024 bi, mu fekkaat ma rond point Sidima Almadi 2. Ba léegi am naa fa ay seede. Man nelaw en distance, mu waxaat ma na ma jox ko loxo, ma ne ko mbaa doo wor Sénégalais? Ma ne mu ne ma bu doon alal rek ma wor Sénégal, waaye Sénégalais du ma leen mos a wor. Mu wax ma ko te gisuma ko te du téléphone. Kon kooku am na lu ko Yàlla may. Xam nga man lu may ñaan ñun Sénégalais yi, Tey su ma sañoon Sénégalais yëpp nekk en pouvoir Pastef, ndax Pastef xol bu ñu yor, Sénégalais yëpp bu ñu ko yoroon, bu ñu dee ñu ñëpp àjjana leen jëm. Yéen ban Pastef ngeen? Ñun ñëpp benn leen. Pastef du góor du jigéen, xale, mag ak ndaw, dañoo booloo bëggante te Yàlla tax. Kon tey moom su ma sañoon Sénégal opposant sa bu mu fi am, ñu boole liggéeyal Pastef. Yaa ngi dégg, si biir Pastef ñu dem, ndax xol yu ñu yor dafa rafet. Lii nag waxuma ko ngir dara, ngir bëgg leen, dama koy wax te Yàlla tax.
Gis nañ opposition bi ñu tere seen manifestation bi, bàyyi ñoom ñu doxal la.
Non, man opposant instant yi ku bëgg Sénégal laa wax. Fekkee yaa ngi xalaat, am nga xel, waroo nekk opposant. Fekkee Sénégal moo la yëkkati, yow nekk nga ñaata at liggéeyatoo. Man bépp ku doon liggéey en pouvoir, yow instant yi da nga war a toog dem liggéey ci àll bi. Man gëm-gëm boobu laa am de, ndax ndi soo toppee benn affaire liggéey ba pare, loolu dépassé na. Bul tardé Sénégal, bàyyil ñi. Fekkee bëgg nga Sénégal, nga jàppale leen ñu liggéey, ndax projet bi ndaw ñee ko moom, seeni doom ñoo ko moom. Kon xanaa ñun bëgguñu suñu doom. Man mu lay wax ne am naa 40 ans yu teg lu ma si sonn pour xale yi la. Nit da ngay baax te Yàlla tax, bul xool sa intérêt yow kese. Yaa ngi dégg, wasalaam.
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko.
Kooku man lu ma lay wax, man Pastef dafa am lu ma dund ak Ousmane Sonko te gisuma ko. Man Ousmane Sonko lépp lu ko naqadi laa lay wax nii de, dañuy dem ba gis résultat bi. Yaa ngi dégg lu mu la wax, waaye du dafa nekk nit ku nga xam ne nii nitu sutura la, nit ku baax la. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax? Ndax lu ma lay wax ne dama ko dund ak moom, gis ko tu moom amul lu koy metti ba ñëpp xam ko direct. Dooy de du nit boobu. Est-ce que xam nga lu ma lay wax? Day nekk nit boo xam ne am na lu koy mën a métti diggante Pastef, Diomaye, Ousmane Sonko. Lu ma lay wax nii, ñun lu tuuti lañ see xam. Ndax xam lu tax Ousmane Sonko mooy nit boobu, nit sutura la. Yaa ngi dégg, ku koy téye na nga téye Ousmane Sonko te Yàlla tax. Bu ne ñu wax ñu wax, bu ne ñu noppi ñu noppi. Wasalaam.
Ok, jërëjëf. Jaajëf jàmbaar. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Abou Diallo.
Alors tey meeting bi ni ki suba la, nan nga en tant que militant lan ngay xaar ci bés bi ak nan nga ko gisee?
Waaw, ñun avant tout dañuy sant Yàlla ci daje gi ñu daje ak Ousmane Sonko ci méthode bii mu nekk nii. Yàlla dogal tamit Yàlla may ñu xol yoo xamante ni Yàlla dogal na ci ñun ñu bëgg bëgg du ñun ñoo ko def, mais Yàlla moo koy dogal ci doomu aadama. Yàlla mooy wàccee nit, tànn ay nit pour ñu bëgg ko. Yonent bi moo gënoon a fort. Am na ñoo xamante ni bi mu wàccee bëgguñu ko woon, te bu Yàlla bu neexoon Yàlla ñëpp dañ koy bëgg, ndax moom moo ko bind ne li ma bind moom moo ma ci gënal. Kon Ousmane Sonko ñii ko bañ nekk ci àll bi tarare, loolu da koy yokk courage. Ban dafa am benn mag bu mu ne ma nit ak loo mën kaa def bu rey say noon, ndax noon day yokk fulla. Tey boo nekkoon ci benn domaine say noon naan du dem, da ngay gën a am fulla ak fayda pour dem. Te man gëm naa ne Ousmane Sonko Sénégal gii wala naa si moom mooy ki koy defar. Man gëm naa loolu. Amaana nag nit ñi ñu ngi wax ci suuf dafa am problème ak Diomaye, dafa am problème ak Diomaye. Man loolu gëwuma ko. C'est que nit mënoo wax ne bëgg naa ko tey, suba nga ne bañ naa ko, kon bëgg ko du dëgg. Te du Ousmane Sonko du ko xamante ni day wax tey suba mu waroog li mu waxoon. Kon ñun liñ ko toppee woon après ñun def ñuy réer. Moom moo taxaw mu ne ñu ñi fi nekk ñëpp, moom moo génnoon ñaata candidat la génne woon, ñëpp jëli seen i fiise. Bi Diomaye génne mooy yéen ñëpp topp leen ci moom. El Malick Ndiaye mu ngi fi, keneen ak keneen, Birame Souleye mu ngi fi, ñooñu ñëpp am na kii ci ñoom. Ndax bu mos a am gan sax ñooñu lay woo pour ñu nekk seedem. Mu jël Diomaye tànn ko ne ko yow laa jox. Kon bu ñu amee problème ba mu ne day démissionné, man gëwma loolu. Nit ñi nag ku nekk mën nga am sa gis-gis nga wax li nga xam.
Opposition bi seen ñaxtu bi daal nañ koy dakkal, tere nañ ko, nan gis?
Non, ñooñu mënuñ ko ñàkk a dakkal. C'est que yow boo wootee, boo calculé li nekk fii ci jaaykatu ndox, ñoom bu ñu woote woon lu toll noonu du leen wuyu si, ndax nit ñi gëmatuñ leen. Koo xamante ni depuis daaw jéeg ba léegi yaa ngi toog di wax nit ñi, yow loo wax suba boo ñëwaatee wax lu waroog loolu, nit ñi duñ la gëm. Gi nga Sénégal yi dañoo yeew. Yow bu ma xëyoon chaque jour ma ñëw di la nax, da ngay toog ba mu yàgg da ngay xam ne man kii daf may nax, mais dama koy topp. Sénégal yi ñoo dépassé niveau boobu. Boo xoolee fii li fi nekk, fii li fi nekk depuis démb ba léegi, biñ commencé jàppee bis ba léegi, chaque jour boo ñëwee lu ëpp lii nga fiy fekk. Amaana tey ajjuma ji moo tax nit ñi téye seen i kii ñëwuñ. Man li may wax mooy ñañ ko ñaanal Yàlla mu réussir. Bu réussir suñ réussir la ñun ñëpp. Amaana nag ñun ay xale lañ tombeek moom jamono, mais du ñun lay defal. Boo xoolee Sëñ Saliou bi mu gor tooli xel xom mi, goralul ko woon boppam, mais defar ay jaam Yàlla moo taxoon mu defar ko, mu gor ko. Tey ay doomam ñoo fi nekk yor ko, ñooñu dañ fiy jógee ay njaboot, seen njaboot yor ko. Ousmane Sonko kon li mu woote du ñun, du moom, mais adduna bi Sénégal moo tax mu woote ko. Yow sa doom ci la bokk, sama doom ci la bokk, samay sët ci lañ bokk, say sët ci lañ bokk. Kon nañ ko jaan ñaanal jàmm, mu am jàmm, am jàmm ñun ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Kontaan naa, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Voilà, ngeen seen noonu le directeur du port di Waly Diouf Bodiang mooy def ay, je sais pas, day visiter le site, nekk loo xam ne seen ngeen ko noonu. Mu ngi noonu def ànd ak les gardes du corps de Pastef, les militants également topp ci moom Waly Diouf Bodiang. Voilà, mu nekk situation bu nga xam ni moo am tey au niveau de li nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Voilà, il paraît que day inspecter les lieux, xool bërëb bi. Ngeen seen les militants ànd ak moom Waly Diouf Bodiang, mu nekk lu nga xam ni voilà, ndaw jaay ko ndox. Voilà, nee na da koy jaay ndox. Voilà, mu nekk situation bu nga xam tey jii moo am au niveau du stade Léopold Sédar Senghor. Dafa ñëwoon pour xool li nga xam ne moo jëm ci mbir mi. Ah voilà, ngeen seen ko, mi ngi noonu di dox di wër, amaana day inspecter les lieux, mi ngi noonu di dem. Voilà, mu nekk loo xam ne xool na bërëb yi ba pare di dem, moom Waly Diouf Bodiang, le directeur.